Dikkati naa moo xam ngeen lu ñu naan rentrée. Tribune yéen kaay naan man dafa mel ni loolu la Bougane Gueye Dany di def président Macky Sall. Sud Quotidien naan attention ci loo xam ne saa si tembe nag dañ koo teg ci ndodduk askanuk réewum Sénégal, teg ko ci ndodduk citoyen yi, mooy offense au chef de l'État, article 80 bi nga xam ne day yóbbu ndungu sinde. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay ne dama ne moom président Macky Sall na am retenue, président Macky Sall na am élégance républicaine. Gueye ne maa wax lii du président Macky Sall daf ñoo tontu gannaaw ba nga xam ne wax nañu ay kaddu ci teer bi, xam leen ni nag ña ngay dëggal kaddu yi ne Sénégal bu ca amee lam ca am bëriwul te lam cay ñàkk moo ëpp lam cay perte. Moom président Macky Sall mi journal Le Figaro defub enquête am ne faf teer bi ñun moomuñu ko. Ñaari directeur ña ngi leen di fay lu ëpp 50 million weeru Yàlla sàkk, te directeur yooyee ay naajo lañu. Xam ngeen naajo bu ñoree soo laalee day nooy nipp moxojoo. Xamuñu, mënuñu, amuñu expérience bi. Bougane ne président Macky Sall tontu Le Figaro, tontu waale ñu ñun ñi nga xam ne nee ñu. Bougane naan na leer, dama fi ne woon Sénégal daanaka 75 milliards dina ko ñàkk ci teer bi. Le Figaro foofu dëggal ma gën a yées sax. Président Macky Sall naan dañuy wax ay waxi picc, waxi naxasa kandang, waxu ku daanu ci sareet. Bougane naan kon amal retenue mooy dëgg, amal élégance républicaine. Ñun la ñu laaj moom moo di la ngeen investir ci teer bi, te teer bi du leen ko jural ngeen am cay pertement, ndax amul ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a soxla. Ndax dafa mel ni nag Sall demoo ci biir réew mi, boo fa demoon ba gis jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllug lekk, ci wàllug naan, ci wàllug courant, ci wàllug faju, di nga xam ne opportunité yaa nga woon foofu. Moom Bougane Gueye naan kon te it nag moom moo di kàcc gi nga xam ne moo wër nag projet TER bii Télé Figaro lu xatti ko. Moom président Macky Sall faaw mu xam ne nag dafa jiitu ci kanam, te tànk yaa jiitu nag nooy doxee dañ koy wax. Moo jiite réew mi, lu xajam ci cere ji moom lañ koy jiiñ. Bougane naan kon bés bu jamono soppeekoo nag ñu soppeekoo ànd ak yow. L'Indépendant yéen kaay naan maan moom Bougane Gueye Dany bàyyilul dara président Macky Sall. Nee na ko yàgg ci nguur di ca jëfee la la sax dafay tax sax yenn saay la nga war a def doo ko xamateeg la ngay wax. Tey nag lii mu tontoo ci teer bi wane na ni moom président Macky Sall day partem bi la jiital laata patrie bi di askan wi. La mu waroon def mooy jël ab plainte jébbal journal Le Figaro, waaye toog di dagg sante dub cërub chef de l'État mu leer. Le Soleil yéene kaay ne moom Sall ngaari ma ngay doxal de, dalloona ab jumang ca bopp boo xam ni 42 at ña ngi koy daal di liggéey, te président Macky Sall nag moo fexe liggéey ba daal di antu. Bés bi le jour naan maan rax ci doole jël titre foncier bi jébbal ko xalif bi. L'Observateur naan Sall ngaari lam tooro bur gédé xippil xool balaa gaaye naan la lan la Macky Sall saa su ne yaa ngi neexal kër xalif yi, te bu élection jotee réalité yi ca urne nag nekk leneen, gaaye ci boppam ñoo la woteelul. Sud Quotidien mel ni ku daan mante nga maîtriser say kaddu saa si tembe day dañ ñoo tënk ñun askan wi, bépp citoyen boo xam ne yaa ngi ci réew mi. Délit d'offense au chef de l'État, loi boo xam ne wàllub diffamation la, loi ci wàllub viol ci boppam mu ngi la tënk. Kon nag tee ñoo pengi suñuy cër. Bougane ci Tribune yéene kaay naan ak lu mën a am damay wax teer bi nan nu ko leeral. Walf Quotidien ne leneen lu ñu war a leeral moom moo di contrat bu yees boo xam ne def nañ ko ci autoroute à péage bi. Lii day daanaka bu génnee loxo dar gëmmañ. Bés bi la journée leeralit soupçon yi nga xam ne mi ngi am ci ay njuuj njaaj yu ñuy def saa boo xam ne ñi ngi yeesal parc automobile bi. Le Quotidien ne waxtu woowu day Ndakaaru moom amot saret la fees nan dell ci capital bi. Moom mairie ville bi ne dina tere ci ñett ci ay commune ñu daal di fii daw. Vox Populi naan ma ña ngay bëgg andi ay yeesal ci njàng mi. Lii Quotidien naan jinne lu mu màggat màggat wallaahi dese ngela ju boo xam ne jommal na gune. Maam Wade day ngay jommal ndaw yi ci wàllu politique. Les Échos yéene kaay naan maan moom maître Wade day dafa jënd carte de membre Parti démocratique sénégalais 1 million, naan ña ko naan noppalu dem leen ngeen toog ndax noppaluma. Kan moo ni leen sax man dama sonn? Wade naan man ci liggéey wi laay noppaloo, ci naan waa Parti démocratique sénégalais benn mébét laa am ci yéen te benn ñaan laa am ci yéen, mooy bés bu ma leen dëddoo ngeen wéy di doxal parti bi na ma ko daan defee, ndax bari na parti yoo xam ne nekkoon nañ fi kenn déggatu leen. Loolee nag moom laay bañal sama parti bii di PDS. Vox Populi naan maam Cheikh capitaine day ma ngay menacé, ndax nag ci plainte boo xam ne jébbaloon nañ ko Ami Njaay ñibbi mujjul fenn. Capitaine naan leen lan leen mayoon dootu ñu leen ko mayeti, tar fatal ay ni ku ko waxate sëñ bi ñoo ngi ci kaw, te xam ngeen ni am nan mooy attaqué, te bu ñu attaqué dina metti ndax sunu bakkan daan cay gar. Sud Quotidien mel ni ku naan dëkkub impunité la ñu nekk, noppalul gaa yaa ngi def lu ñu weng di sàcc suñu alal kenn waxul. Vox Populi ne en tout cas moom Pape Malick Ndour ma ngay artu Ousmane Sonko, nee na ci kawo gi nga xam ne woote nga ko fitna sab kawo lay daal di mujj àgg teer. Moustapha Diakhaté ci Direct News naan Ousmane day ak lu mën a am du nekk candidat ci mim réew. Sage yu Pastef ci Vox Populi naan leen laal leen ko seet, ñun dey lu ngeen am ci ngëm-ngëm ci ne di ngeen ko jàpp wala daa ngeen ko teree nekk candidat, am nañ ko ci ngëm-ngëm ci xeex koog yéen. L'info yéene kaay mel ni ku naan man adu Ousmane Sonko président Macky Sall da ko wàll ci mbindum tama gi saa si tembe day ñu ngi koy tëggee ci boor bu ne. Yéene kaay bi ne ma Ousmane ang ci procès diffamation ak Mame Mbaye Niang, Ousmane ang ci procès diggam ak Adji Sarr, Ousmane ang ci xeex ngir nekk candidat ci présidentielle 2024 bi. Yéene kaay bi naan maan nguur gi na gestu ci ginnaaw, dàq Nañ ko fi ci fonction publique ngir bëggoon tam ay laafam. Ousmane taxaw tey ci kaw seen politique bi ak discours boo xam ni bu radical la. Tey jii nag xeex yi gën a metti ci moom lool. L'info yéene kaay ne diggante procès yi ak candidature gi ngir bokk ci les élections, lii nag laaj ba mooy ndax dana ko attan. Tribune Sport ne en tout cas Amadou Ba day attan na coow la ca course épique bi, te daal dinay dëggal nag président bi nga xam ne moom lañ fi teg, moom ñang naan koon doxalal. Tribune naan maan Imam Tall de autopsie bi xam le na ni mort naturelle la, jébbal nañ ko ay mbokkam ni ki démb, jébbal nañ ko boromam. Source aane ma boobu Zakiru Laayit ma nga ci jafe-jafe yoo xam ni kenn xamul kañ lay jeex, ndax saa si tembe procureur daal dina koy inculpé, yóbbu ko nag ci contrôle judiciaire, passeport am ñu daal di koy nangu, ay compte bancaire am jee nekk ca Togo ñu war ko saisir, 15 fan yu ne mu war a signé ji ca juge ba. Yéene kaay bi ne ma fay moo ci des de fay. L'Observateur naan man tës baa ngi sàmm bi magam bu ko doon maltraité la jàpp, door koy jaasi ba mu faatu fa yàllaahu. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Na ko moom Mantoulaye Thioub Ndoye ci yéenekaayu bésu tey jile. Yéen ñi doon ñu teewlu sur Zik FM, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sen TV, le programme se poursuit ak Subatel. En attendant que équipe bi di installé wu ànd ca gan yi ñu ci àndal ci bésu tey jile, dañuy ndar keppal bloc matinal.
Ko jàpp nañ ne ñoom am na ay faute de gestion ak ñoom seen. Dès lors que ñoom ils reconnaissent que def seen mea culpa dans cette histoire, que reconnaître na ni am na seeni collègues, am na ci administration bi ñoo xam ne ils ont failli, mais loolu wax ji leer na. Kon donc la war mooy la ñuy traîner les pieds par rapport ak cette histoire de cour de la Cour des comptes waratul am. Automatiquement, dès lors que le ministre de la Justice saisir nañ ko, moom mu ne jébbal na dossier bi le procureur, mais lan la procureur di xaar? Suñuy xaalis di ko lijjanti ak sàmm ci li nga xam te ne nii mooy li leen war par rapport ak dërëmu sénégalais yi nga xam ne ci lempo nañ la koy dagg ci man, yow, keneen ak keneen ci suñuy salaire. Mais sa waay, loolu dafa am solo suñu réew, parce que ñun benn dërëm boo ci jël ci Sénégal dafa am solo, parce que bu ñu fàtte ne tey enjeu bi moo di ne Sénégal, mais c'est un pays pauvre et très endetté. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam te ne nii dafa dellu gannaaw ci lu baree baree bare, mais mënuñu xeex, am ay défis, am ay challenge par rapport ak le développement. Ba pare ñun on se permet ay nit ñoo xam ne dañuy jël alalu askan wi gaan sàcc ko ba pare dugal ko seen poste ne mu fenn. Loolu moom mooy lan. Beneen bi, ñun dañoo am pour initiative yu mel nii, ñun ñëpp sénégalais bu ci nekk dugal ci loxoom taxaw ci. Pourquoi? Pour ñaari fan, pour la pédagogie, muy lan? Alalu askan, képp ku ko yor ku ne da nga ko war a jaarale ci yoon, yor ko ci yorin goo xam ne gu sell lay doon, tamit mu tegu ci loxo yoo xam ne yu sell lay doon. Mais su boobaa dina tax képp ku mu mënti doon koo xam te ne kii kat yor nga alalu Sénégal, di nga góorgóorlu jàpp ne man kat ñii war ñu maa gën a gore ci liñ ma dénk. 15 bu ci nekk naa am fu ma ko jaarale fu leer, foo xam ne ëllëg buñ ma laajee li nga xam ne moom mooy justification du am problème. Beneen bi mooy pour la postérité, ndaxte ñun dañoo am génération boo xam ne dañ leen transmettre benn lekk, mais ñooñu buñ ñëwee ëllëg lan nañuy wax? Ah, suñu ñoom bàyyi ndekete dañ doon daganal sàcc ca dëkk seeni temps. Mais loolu lay nirool, parce que ñun ñëpp ku ci nekk bu ci dugul taxaw ci taxaw gu ci war ngir alalu askan wi ñu koy jaarale ci yoon, su boobaa suñuy doom wala suñuy sët bu ñu ñëwee ëllëg dinañ ne waaw, suñu papa kat ba ñu waree xeex pour dëkk bi développé wu defuñu ko, ndaxte ay nit dañ doon sàcc, mais ñoom ñu toog di leen seetaan, musuñu leen dénoncer. Donc loolu moom mooy enjeu bi nga xam te ne Nit ñi war ci bàyyi xel.
lu am solo la. Mamadou Fofana, ñu waxtaanee wàllu politique bi la yoon ak jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum yoon. Ñoom ci boppam nee nañu la leen njiitu réew président Macky Sall dénkoon ngir ñu def ko ab liggéey yemb na nag, maanaam mu gëstu saytu dossier ñaar ñi di Khalifa Sall ak nag Karim Meïssa Wade, ñu xool nañ leen di amnistie. Ismaïla Madior Fall daanaka kon liggéey ba yemb na, jël na lépp teg na ko kon nag ci njiitu réew mi, moom moo des sa moom mu xool ndax dañu koy jëfee am déet. Kon nag Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall, ci fàttali présidentielle 2019 loolee taxoon kon ñoom bokkuñu ci élection ya. Ñu ànd Cheikh Fatla Mbaye Diop ci ay leeral.
Débat ba mu nga jugoon ginnaaw nag 28 septembre 2022 ak nag conseil des ministres bi nga xam ne nag njiitu réew mi daal dina woon wax garde des sceaux, ministre de la justice, ngir rek mu examiner ay possibilités ak schéma boo xam ne rek mën nañu amnistier ay nit ñu jotaat seen droit de vote. Jamono ji nag, ci information yu jot, mu mel ne ministre garde des sceaux Ismaïla Madior Fall daal dinay boucler ay études am. Ministre de la justice mu mel ni dafa daal di nag ficeler ab document boo xam ne nag am.
Na ay cas de figure yi nga xam ne mooy tax ñi ñàkkoon seen droit de vote mën ko amaat. Te it benn ci cas de figure yi nga xam ne moo ci gën a am solo ci xalaatu maître Babacar Niang, interrogé par L'Observateur, doon modification bu loi électorale bi. Li ci mënti am, Karim Wade mi ñu tëj ci enrichissement illicite 2015, nekk exil en 2016 ba léegi, Khalifa Sall mi nga xam ne itam dañ ko tëj en 2018 ngir escroquerie sur les deniers publics, gracié ko ci septembre 2020, ñoom ñaar ñëpp ñàkk seeni droit civique. Tey jii ñoom mën nañu espérer amaat yooyu les droits bu fekkee ne njiitu bu réew mi mi ngi daal di wéyandi ci logique am boobule ngir nag jox ñi fi nekkoon adversaire am seeni droit civique. Loolu nag bu amee rek, terrain politique bi mu mel ni dina am beneen couleur.
Jégal, maanaam am na si ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade ak nag Khalifa Sall ba nga xam ne si la ñu toll jamono ji. Bu fekkee nguur gi dana ko def wala sax bu fekkee def na ko bee boo ñu xam ne du neen la mu sa jublu du lenn lu dul gën a wàññi doole bu Ousmane Sonko. Du samay kàddu, analyste politique bi di Abdou Khadre Sanogo mooy ni gisee, ndax nag nee na umpul kenn te nañu ko nangul moom Ousmane Sonko bokk na ci opposant yi nga xam ne ñoo teree nelaw nguur gi. Kon nag bu andiwaatee Karim Meïssa Wade, mayaat doole Khalifa Sall ngir ñu wàcc si arène politique bi, jubluwuñu si lenn lu dul wàññi dooleem ci arène politique bi, wàññi doole Ousmane Sonko. Loolee nguur gi kon loolee la suñu jublu. Abdou Khadre Sanogo, ay kàddu la yu mu dénk Safietou Bandiaye.
Ñu wax ko ak ñu bañ ko ñàkk wax, benn nit moo tere naa nguur gi, muy Ousmane Sonko. Yàlla moo def doole politique bi mu am dafa jéggi dayoo ci en un temps record. Maintenant, c'est tout à fait normal au biir politique, boo xoolee sa adversaire mu leer la ni jaaxal nga na la, yow nga xool yan feem ngay teg. Ñoom jàpp nañ ni bu fekkee ni dañoo boolewaat Karim, boolewaat Khalifa, ku ne la nga moomoon da nga koy dellu jël, te su boobaa dina am lu wàññeeku te Ousmane Sonko. Su ko loolu mën nga ko natt nii ci wax ci xel. Politique mooy loo xam yombewul noonu, mën nga ko xalaat, nga tënk ko, théoriser ko, boolewaat leen ñoom ñaar ñëpp. Amaana mën na xam, mën na am sax waa ji doole mën na fa gën a yokk, parce que dañuy wax ne nature, maanaam soo nekkee ci benn mbir, bis boo ko soree rek pour nga dellu si waat dafay xaw a métti.
Waatee buñ amnistie ki nga xam ne moo di Karim ak Khalifa, dañu bëgg a néewal doole Ousmane Sonko. Moonte si jamono jooju am na ñu wax ne kon élection Sénégal dañu ko war a ubbi, ku si nekk war see mën a bokk.
Mais mooy dëgg. Lay gën a taaral démocratie ak lay laay démocratie, surtout lu jëm ci wàllum jongante ci les postes électifs, mais mooy mu ubbeeku, ku mën sa moroom duma. Sénégalais yi ñoo war a tànn, ñooy xool ku leen neex ak ki leen doy ñu tànn ko. Mais malheureusement, en Afrique et particulièrement au Sénégal, li fi am man mooy man maay tànn ñamay jonganteel. Loolu moo fi am. Parrainage lan la, lan lay wund? Nit ñi d'accord nañ ne modalité opératoire parrainage, ça pose problème. Loolu benn la. La caution, c'est quoi? C'est pour ñenn ñi duñu mën a bokk, ku amul loo xam te ne nii kat koppar bu doy la, nga war a dem campagne et ainsi de suite, war a def teg caution, loolu ça pose problème. Mais la démocratie bëgg mooy képp ku bëgg te yëkkati sa loxo nga dem ca jàkka ji, yaatu na, ku mën na nodd. Waaw, su boobaa kat dinañ xam kan la Sénégalais yi bëgg. Loolu benn la. Beneen bi moo di ne histoire Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, maa ngi la koy rappeler léegi, mais nekkul le juge bi leen jugé moom moo teg ci jugement bi ne dañ leen ni dañuy perte seen droit civique et politique. Amul fenn fuñ ko bind. Mais lan moo xew? Mais c'est des lois yoo xam ne électoral, ñoom ñoo ñëw xañ leen ko ci code électoral bi, article 29 ak article 30. Maintenant, comme loolu nag dafa am, mais loi dafa am fu ñu koy voté ak fu ñu koy lijjantee. Mais lu tere Assemblée nationale, les députés de Yewwi ak les députés de Wallu, mais ñu teg sur la table de la présidence de l'Assemblée nationale cette histoire de oui, loi électorale bi ñu xoolaat ko pour Karim Wade ak Khalifa Sall mën a bokk, parce que foofu moom mooy problème bi.
Foofu la.
Ñoom buñ ci jógee taxaw ci, je crois léegi dootul amati benn problème. Mais bu ñu bëggee nekk fii ne woy lépp bëgg ko bàyyi ci loxo Macky Sall, moom mu war a xool ña mu war a ànd, ñu mu war a àndal, ay fait yu mu war a amnistie, dugal leen ci, dugal ci ay njabootam, ñoom it ñi nga xam ne dañ leen di topp ci luubal alalu askan wi. Mais ça pose problème. Te tey dëgg la PDS di am ci ne ñoom bëgguñu amnistie, lu ñu bëgg moom mooy révision li jëm ci wàllum procès bi. Mais loolu dafa am solo, d'autant plus que mais amnistie égale daganal sàcc. Pourquoi? Parce que ñii ñëpp dañoo ne dañ leen a tuumaal ci mbirum xaalis, non?
Khalifa Sall waxuñu ne dañ ko tuumaal ci mbir Waaw.
Koppar la. Caisse d'avance.
Mais Karim Wade waxuñu ne dañ ko tuum. Waaw, mais léegi anam loolu amnistie, loolu moom mooy nañu daganal sàcc.
Baa du ñu amnistie ba rapport fonds force Covid 19 bi. Koppar la tamit de. Alors Abdou Khadre Sanogo, Simon Pierre Faye dafa wax ni ay calcul la nguur gi di def bu fekkee daf bëgg andi waat Karim ci arène politique bi ak Khalifa Sall, ay calcul politique la loolu, est-ce que.
Ay calcul mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk. Donte li Fofana wax tam war nañ ko bàyyi xel, ça veut dire que élection ni élection yi di tëddee Sénégal, ni ñu koy tëggee, dañ ko yàgg décrier. Décrier nañ ko au Sénégal, décrier nañ ko dans la sous-région. Donc xëy na Sénégal peut-être dafa bëgg a xoolaat taxawaayam ci boor boobu, mais man gëw ma ne exactement loolu la. Li ma gëm mooy xëy na langue politique gi la ñu bëgg a rebattre les cartes. Il faut ñu battre waat gars yi coupe. Man noonu laa ko jàppee. Te boo xoolee contexte bi, Sanogo a raison quelque part, parce que toll nañu situation boo xam ne ci élection locale yi mujjee, législative locale, Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, après il y a une alliance stratégique ak waa Parti démocratique sénégalais ak yeneeni kuréel yoo xam ne ñu ngi fi, mais gis nañu ne l'opposition a rebondi. Am na fu opposition bi gagné le parti au pouvoir et ses alliés. Donc tey jii lan moo mën a xew, à moins que mu nekk naxe mbaay? Khalifa Sall déclaré na ne candidat la.
Il sera candidat.
Il sera candidat. Pour ay mbokk koo xam ne cancer faat na ko wala cancer tëral na ko. Te yii dafa bokk ci yoo xam ne dañ cee war a taxaw def le plaidoyer nécessaire. Amaana waa kër docteur ñu ngi ci, mais ñi war a jël ay décisions politiques mooy ñi jiite ministère de la santé ak gouvernement bi ak état bi de manière générale. Ñoo ci war a mën a góorgóorlu, te amaana ñu ngi ci xar seen tànk dubé, mais dafa am foo xam ne yenn saa yëf yi sooxe, parce que maladie, malade du cancer warut a tumuranke. Yenn réew yi sax peut-être ñooñ dañ leen di jël entièrement en charge, mais fii au Sénégal boo amul xaalis doo mën a faju. Imagine que chaque année plus de 11 000 nouveaux cas biir Sénégal, lu ëpp 7000 personnes di ci dee par an, dafa bëri. Lu ko waral ñàkk jumtukaay pour mën a faju, lu ko waral ñàkk koom pour mën a ñeme dem kër docteur. Boo demee kër docteur, kii ngi wax sànq, mais ay bori neen la ñu bëri amee.
Billaay wallaay.
Da ngay dem sax bàyyi fi bori sa mbokk yi, amaana góorgóorlu di ko fay. Donc loolu rek coono la. Ñuy massaw nag mbooleem ñi nga xam ne cancer moo leen tëral, di massaw mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi toppatoo ay malade cancer, mais di encourager également waa kër docteur, di leen encourager bu baax a baax, parce que feebar bu diis la, feebar bu méttee métti métti la. Tey jii nag bés la, peut-être occasion pour ñu ba gën leen a bàyyi xel, mais Fofana wax na ko, chaque jour dañ ko war a mën a bàyyi xel, chaque jour dañoo war a mën a bàyyi xel malade cancer yi. Ñu leen di ñaanal, yal na leen Yàlla taxaw.
Allahumma amiin, ndax feebar la buy def njombe, kon nañ ko taxaw. Jaajëf Simon Pierre Faye, ñu bàyyi la le sage de la maison, nga dem rédaction baa ngi xaar.
Jërëjëf Mame Mbaye.
Et puis après nga dem ci jox ma relance. Xam nga Pape Mante lu ko neex lay def ci plateau bi.
Lu ko neex lay def, lu ko neex lay def, waaw.
Ñu dara Pape Mante bu ci tàggat yaram. Borom jam siti yax dugaar, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Bàyyi la jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla. Simon nee na final bi naka ñëpp bàyyi xel, Sénégal Algérie tey jii.
Waaw, c'est le manque wuti ndam li. Waaw, ni ma waxoon rek, ni ñu ko Cameroun xañe woon ci 2002. Ñu fekk leen ci at mi ñu weesu, jël fa coupe bi si kanamu kon Égypte. Kon gëm naa ne tamit ni ñu ko Égypte Algérie xañe woon, dañuy fekk dëkkam tamit jël tamit CHAN bi foofu rek. Affaire bi moom noonu Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Kon gaañaa ngi ci wàccaay li.
Waaw, gars yi nag ñoo ngi ci wàccaay gu am solo. Démb sax la Sénégal amal nag seen séance d'entraînement bu mujj. Ci noonu sax kii di Pape Thiaw ak Moutarou Baldé, ni ki noonu tamit entraîneur bu Algérie, ñoom defoon nañ nag jàkkaarloo taskat xibaar yi. En tout cas lu ci mënti am daal, Pape Thiaw daal gëm na ne daal Sénégal dina nag taxaw kemm ngir nag xeex ngir mën a nag jël CHAN bi mu nekk guléet ci histoire u Sénégal. Naam sax ne nag match bi du yomb bu ñu sukkandikoo ci moom. Ñu teewlu kàddu Pape Thiaw ak Soxna Fall foofu ca diwaanu Algérie.
Xam na ni match bi du yomb suba, parce que tamit dañ ñëw Algérie def football boo xam ne tamit devant public am. Xam na ni suba luñ doon am lu bëri loolu dina changer, surtout su côté boobu ñoom dinañ am seen public, mais ñun suñu dëkk la ñu am. Donc te suñu dëkk dara gënuñu ko fort, te jaral nañu lu nekk, di leen def le tout pour jël lii nii, incha Allah, yóbbu ko suñu dëkk tamit, di si tàllal suñu loxo waa dëkk ñëpp ñaanal ñu.
Kon leen ni bu dul woon perte de joueur yu ñu doon am, je pense que Sénégal dina heure bi mi ngi ci ay ñaari chanam wala peut-être ay final yu bari.
Oui, déggal Fatima Diop moom supportrice bu mag bi.
Nee na lu tax Aliou Cissé demul?
Ah non, Aliou dina dem parce que am na délégation boo xam ne dina ànd ak ministre des sports ak 12e gaynde gën a yokk nag doole tamit gaynde Sénégal yi nga xam ne waxtu wi kon ak yenn ci ay supporters sénégalais ñoo ngi foofu ca Algérie. Jàppal ni sax jongante bi 19h30 la. Fii ci heure kon GMT, heure locale foofu nag 20h30 la mën a nekk jongante bu am solo kon ci diggante Sénégal ak Algérie. Ñu fas yéene ko amal kon ci stade Nelson Mandela nekk ci Baraki. Boobu nag jongante doomu Gabon bi di Pierre Atcho moom nag moom moo ko fas yéene nag arbitré, ñu ko fas yéene assisté bokk na ci Ansley Dani nekk Seychelles ak Herman Désiré Ngo doomu Côte d'Ivoire la. Di fàttali ni kon démb Madagascar nag moo mujjee jël ñetteelu place bi gannaaw ba mu daanee ñi di waa Niger 1 bal ci dara. Guléet nag Madagascar participe ci bile compétition egg fii ci compétition bi muy CHAN bi mook moo nekk juróom-ñaareelu édition bi.
Fii ci Sénégal de, Stade de Mbour am nañu jàpp ne kon équipe départementale la war a doon. Demba Seck, ancien membre du club, mooy ni gisee.
Waaw, jàppal ne nag gannaaw ba ki fi nekkoon coach bu Stade de Mbour di Cheikh Gueye démissionné, moom nag mu jàpp ne kon Stade de Mbour faaw nag ñu gën a dooleel nag seen boobule club muy doomu Mbour yi, def nag club bi ab club départemental ba nag ku nekk mën cee dugal sa loxo ba Stade de Mbour egg fi yenn club yu mag yu bëri fii ci réew mi egg. Dañ ciy teewlu Demba Seck ci micro kii di Alioune Badara Sonko.
Stade de Mbour xanaa ñu jéem ko def rek équipe bu département bi. Ni ñu koy defee équipe bu département rek mooy fexe ba dëkk yi ñu wër yëpp, ku ci ne ñu am fa benn joueur bu fa jógee. Buñ ko mënta am, ku ci ne ñu am fa benn dirigeant bu fa jógee. Buñ ko mënta am, maire bu nekk ci ñoom ñu fexe ko solliciter. Bien vrai que ñoom ñëpp ay collectivité lañ te commune surtout moroomu commune am, waaye nag Mbour mooy chef lieu du département. Fexe xale yi fay football tamit 80 % yi juddoo Mbour wala ñu dëkk Mbour. Loolu mooy tax public bi mën a recoller bu match amee. Mais équipe nawetaan yëpp dañuy ñëw, ku si ne da ngay seet si sa joueur. Mais bu fekkee ne tur bi rek moo ñu boole, ñi football xamoo leen. Man damay dëkk Mbour, ñëw toog ànd ak Diop wala yow, ne la numéro 7 bi kenn la nga ne man ay booy mën na football mais xaw ma. Donc foofu la leen di invité.
Mu nekkoon Dame Seck, nekkoon kon ancien vice-président bu chargé communication bu Stade de Mbour.
Stade de Mbour Championnat européen bi la lay doon ci week-end bi.
Waaw, dañ koy door nag foofu ci France bi nga xam ne dañuy nag amal seen 22eelu bëccëg. Leader bi di Paris Saint-Germain moo fas yéene nag dalal Toulouse, 16h la. Kii nag di Kylian Mbappé nga xam ne dafa am ab blessure, moom du bokk ci boobu la jongante, dina fas yéene toog nag lu tolloog 3 semaines. 18h 3 la ak Lyon, 20h Rennes moo ci dalal Lille. Olympique bu Marseille dina nag dalal ñi di waa Nice, loolu dimanche lay doon bu 19h45 jotee. Lens moom mooy déplacé wu dem foofu ca Brest. Ñu dem ci Angleterre ak lu soxal 22eelu bëccëg bi tey jëlee nag ci kanam tuuti 12h Everton dina ci dalal Arsenal, 15h Manchester United la ak Crystal Palace. Ci boobule waxtu ci la Wolverhampton di dalal ñi di waa Liverpool, 17h30 Newcastle ak West Ham. Ëllëg nag choc dina dox ci diggante Tottenham ak ñi di waa Manchester City, loolu bu 16h40 16h30 jotee lay doon. Ñu dem foofu ca Italie, leader bi di Napoli moom mi nag dafay déplacé wu ci dimanche bi Spezia. Loolu nag moo soxal 21 lu bëccëg bi. Jàppal ne tamit derby milanais bi dimanche lañ ko fas yéene amal 19h45 ci diggante Inter bu Milan ak ñi di waa AS Milan. Liga espagnole dañuy wëyal nag seen 21 lu bëccëg. Leader bi di FC Barcelone mooy dalal ëllëg kon ci dimanche gi 20h ñi di waa FC Séville bu Papa Gueye bi nga xam ne dañ ko transféré foofu noonu abal ko club bu Sévillan bi. Real Madrid nag dafay déplacé wu foofu ci Mallorca, dimanche la bu 13h jotee. Ci Allemagne, leader bi di Bayern Munich am 37 poñ dafay dalal ni ki ëllëg dimanche 16h30 ñi di waa Wolfsburg. Union Berlin nekk dauphin wu Bayern am 36 points dafay dalal Mayence. Kon tey jile samedi bi bu 14h30 jotee, boobule waxtu sax si la Cologne di laale ak RB Leipzig. 14h30 Dortmund la ak ñi di waa Fribourg.
Ñu waxtaane wàllu basketball, troisième journée nationale, muy góor ñi di jigéen ñi. Tey maanaam week-end bi dafay am.
Waaw, week-end bi nag dafay am. Tey sax la ñu koy door ngir nag lu soxal ñetteelu bëccëg national 1 masculin. Dañ koy door ak wàllum góor ñi tey foofu ca stadium bu Marius Ndiaye ak poule A bi 12h.
ISO dina fa laale ak UGB. 19h, Douane la ak ñi di waa Sibac foofu ci terrain municipal bu Louga. 16h30, Louga Basket Club moo ci dalal ñi di waa ASFA. Ni ki nag ci poule B bi, ci stade bu Marius Ndiaye, 15h30, Jeanne d'Arc bu Ndakaaru la ak ñi di waa US Rail. Stade Lat Dior bu Thiès, 16h30, AS Thiès la ak Port autonome bu Ndakaaru. Ca Ziguinchor, diwaanu Aline Sitoé Diatta, foofu nag 16h, Lari Diouf dina fa dalal ñi di waa ville bu Ndakaaru. Ñu wax ci wàllum jigéen ñi ba tey, soxal ñetteelu bëccëg basketball ci poule A bi, jigéen ñi ci stade bu Marius Ndiaye, 17h45, Debalok ak Jaraaf bu Ndakaaru lay doon ci stade bu Marius Ndiaye, poule B bi la. 13h45, Dakar Université Club ak ASFO sa stade bu Joseph Gueye ca diwaanu Ndar Géej. 16h, Saint-Louis Basket Club dina fa.